Bismillahi rahmaani rahim. Ñu dem ci xadiisu 36. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama, wa man yassara ala mu'sirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Wallahu fi awni al-abdi ma kaana al-abdu fi awni axihi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wa majtama'a qawmun fi baytin min buyuti llahi yatluuna kitaaba Allahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyathum ar-rahma wa haffathum al-malaa'ika wa dhakarahum allahu fi man indah. Wa man bata'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Rawahu Muslim. Xadis Abu Hurayra, xadis bu am solo boo xam ne boole na yiw yëpp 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 a ngi ci. Xadis la boo xam ne daal lu baax lépp a ngi ci, xeeti xam-xam yeeg yenn xawaayid yeeg teggin yeeg ngëneel yeeg atte yu bari lépp a ngi ci. Xadis bi daal dëgg-dëgg ku ko càmbar xool ko bàyyiwul dara. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal xiyaamati. Xadis bu am solo. Ku dindil njàqare, ku weexal bët bu xonq nit ci benn jafe-jafe bu mu am ci àdduna, Yàlla dana la ko fayee ci lu ni mel ci àllaaxira. Te xam nga ne fayug Yàlla moo gën a kawe fu fayug àdduna. Ci àllaaxira it xam nga ne lañ gën a soxla lool. Kon dindil njàqare, nafasa mooy wayefalal ko, kurba benn tiis tiisam, njàqare, jafe-jafe ci jafe-jafe àdduna mi, ku ko defal Yàlla dana la ko waaye faye ci àllaaxira, defal la lu mel noonu. Kurba boo ko déggee mooy tar tiis wu metti rek. Kon mbokk moo xam ne tiis wu metti dafa am ci moom, bari na façon bu mën a doon. Léeg-léeg sa daraja lay doon, dañ koo jàpp tëj ko ngir ay jafe-jafe yu mu am wala ay fitna ju dal ci kawam, nga jàppale ko ci ba mu deñ. Dañoo nekk di yàq deram, di ko wax lu bon, nga fexe dem ba défendre ko. Dafa néew doole, xiif, amul lu mu lekk, nga jox ko ko. Da nga koo gis mu sonn lool, am na feebar wala ànd naag mbokkam mu am feebar, amul lu mu fajoo, nga kii ko. Mooy kurba, tiis wu tar wu dal ci kaw nit, nga fexe ba dindil ko ko. Loolu daal ku ko def, nee na Yàlla subhaanahu wa taala dana la ko jox yowmal xiyaam. Ci xam nga ne loolu rëy na lool. Yàlla de lu mu def nit yowmal xiyaam, loolu xam ngeen ne foofu soxla nañ ko fa lool. Kon nañ ci jàppalante bu baax, surtout ci weer wi ñu nekk, nga xam ne weeru dimbalante la, nañuy dimbalante. Aw tiis nag ndagam noonu lañ bëggee ko ko teggal nit, kon di ko teg nit moom, wala iyaazu billahi taala, dañ koy moytandiku. Kenn du teg nit aw tiis, musiba. Kon nit ki na góorgóorlu ba fitna, jafe-jafe bu nar a dal nit rek, na nga góorgóorlu ba bu ci doon dara, yow bul bokk ci jëkk ko teg, wala iyaazu billahi, loolu dara jël ko. Mu waxaat ne man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya, képp koo xam ne da ngaa xool ku jafee, mu'sir, ku ñàkk, ku yoru dara, nga fexeel ko ba mu am, Yàlla dana la jàppandalal yow tam bu yowmal xëy ci àdduna ak alaaxira. Ku amul dara, ku ñàkkoon alal, nga fexe ba mu am dara. Ku ñàkkoon, ku ñàkk maanaa gaa kenn du ko wax, waaye koo xamante ni amutoon solo, nga fexe ba mu doon ko am solo. Loolu lépp ku ko def, nee na Yàlla dana la yombalal, waxuma la alaaxira, waaye àdduna si sax ci la koy def. Bokk na ci misaal yi, ku bari woon ni bor, nga fexeel ko ba bor yi dañ. Ku amutoon liggéey, nga fexeel ko ba mu am liggéey. Ku ñu dàqoon fenn, nga fexeel ko ba mu duggaat fa. Loolu lépp bokk na ci yassara ala mu'sir, fekk ku am ku nekk ci xat-xat nga jële ko ci. Loolu ku waye di woon nar a nekk di taxawaalu, li ma doon tooñee di tudde ku ñàkk solo léegi mooy ku nartu na am solo rek di taxawaalu, jàngu, defu dara, nga fexe ba génne ko ci loolu, ndax dëgg-dëgg loolu dara gënu ko kawe. Ku def loolu yooyu ñu wax yépp, génne ko ci mooy dugal ko fenn mu jàngi, yóbbu ko, yar ko, yóbbu ko, toppatoo ko. Ku naroon nekk ci mbedd, xale yi mbedd mi rek, ku def loolu lépp, nee na Yàlla dana la yombalal say mbir fii ci àdduna ak alaxira. Mu ne moo tax kon mu tekki loolu daal ne wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni, ma kaana al abdu fi awni axi. Yàlla daal mi ngi dana dimbale jaam bi feeg jaam baa ngi dimbale mbokkam rek, Yàlla dana koy dimbale. Aywa, beneen masaa'il it bu am ci xadis bi boo xamante ni Yàlla da ciy soññee nekk ci jàkka yi di jaamu Yàlla. Kon nañ ko fonk bu baax a baax. Waman, mu ne wa man salaka tariqan yaltamisu fii ilman sahala allahu lahu tariqan bihi ilal janna. Mu tàmbalee ko sàkku xam-xam mu amee solo. Képp koo xamante ni da ngaa sóobu wenn yoon di fa sàkku ji xam-xam, Yàlla dana la ubbil yoonu àjjana, yombalal yoonu àjjana. Kon sàkku xam-xam bari na tiyaaba, bari na ngëneel, na ko ñun ñëpp fonk. Boo dee jàppal ne kon ku dem di sàkku ci xam-xam, lu mu sori sori, bu mu découragé, bu mu yokkat, ca xam ne jéego bu mu jéego dañ ko bindal tiyaaba. Ca it bu ëllëgee coono ba mu doon sonn, bu ëllëgee yoonu àjjana la ko yombalal. Kon loolu am na solo. Xam-xam moo foor, moo am solo lool, moo tax Yàlla fonke ko noonu. Kon kuy sàkku xam-xam, loo ko gën a mën a, loo ci gën a mën a góorgóorlu, loo gën a mën a muñ jafe-jafe yëpp it rek moo gën ci yow. Xamal ne li mu lay indil rek moo gën a kawe loolu lépp.
Loolu sàkku xam-xam la ci soññee. Mu waxaate ne wa majtama'a qawmun fi baytin min buyuuti llaahi, amul benn nit ñoo xam ne dañoo daje ci benn néeg ci néeg Yàlla yi. Waaye nag daje fa dajeen wu dagan tax ñuy wax nag. Dajeen wu dagan nag, waxuma la ay jigéen ak i góor di fa jaxasoo wala yu mel ne, déedéet. Dajeen wu dagan, dajeen woo xam ne dëppoo naa ni ko Yàlla bëggee. Ay nit ñu dal, yiw, laab, dem ci néegu Yàlla ba, di fa jàng téere Yàlla ba subhaanahu wa taala, Alxuraan, di ko fa fat nafaralante te dara sunu ba di ko fa nafaralante, mooy di ko jàng mu ànd ak tadabbur ak xusuu ak ni ñu ko war a jànge. Nee na mbooloo muy def loolu de, faw li may waaj wax am ci ñoom. Nazalat alayhimu sakina, Yàlla subhaanahu wa taala dana wàcc ci ñoom li ñuy wax as-sakina. Loolu dara mooy ak dal rek, Yàlla mooy lu dalal seen xel, Yàlla dana leen ko wàccel, may leen ak wegu, Yàlla dana leen ko jox bu baax a baax. Nazalat alayhimu sakina, ghashiyatuhum rahma, Yàlla dana leen muure yërmande, dana leen muur ci yërmandeem. Xafathumul malaayka, malaayka yi daañ leen wër, malaayka yërmande yi daañ leen wër bu baax, wër leen wet gu nekk. Nga xam ne duñu am, xam nga loolu am na solo lool. Malaayka yi, kon ñi nga xam ne ñoo nekk di tudd Yàlla ak nekk jàng Alxuraan, malaayka yërmande dañ leen di wër. Wa zakarahum allahu fi man inda, Yàlla yi dana leen tudd bu baax a baax fa mu nekk, mooy Yàlla dana leen ndamoo, dana leen fonk. Yàlla dana leen di tudd fa mu nekk, dana leen di kañoo, ni cey, di leen tagg. Xam nga loolu dara dàq ko. Kon nag gaaw leen dem ci ndigalam yi. Ndigal yi bokk na ci sa mbokkum jullit mu nekk ci tiis nga dindil ko ko. Ku bëtam xonq nga weexalal ko ko rek ci gàttal, comme ni ko wolof di waxee. Ku la romb ne la awma lu ma dundee, ca mu wóor la ne yor nga dépassé 10 fan, jox ko ci benn ngir Yàlla mu dem. Bari na loolu la gis, surtout jamono ji da nga koy koo dajeel foo taxaw bala ngaa man ñaari nit ñëw, nit ku yiw ñëw déy la ko ci, da nga xam ne ñàkk pexe moo tax mu wax la ko. Nañu dimbalante. Ku nekk ci jafe-jafe, xat xat lool, nga fexe ba mu yaatu, loolu ku ko def ba tey Yàlla dana la yaatal nen ci àdduna ak alaxira. Nañ ci loolu yomb na, ku nekk yomb na la, ku ne rek xoolal li la gën a jege, am nga yoon woo ko mën a defee. Moo tax Yàlla mu ne kon nit ki feek mi ngi dimbale jaam, Yàlla di ko dimbale. Sàkku xam-xam am na njariñ lool lool lool, ca bari njariñ, léppam rek ngëneel la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku jaar aw yoon di sàkku ji xam-xam, Yàlla dana la yombalal yoonu àjjana. Loolu ko gën a amut. Beneen xadis boo xam ne bokkut ak bi, Yonent bi day wax ne malaayika yi ngir fonk guñ fonk xam-xam, jamono yi ñuy sàkku xam-xam, malaayika yi danañ wàcc toog di diglu la ñuy jàng ngir ak gërëm, di leen wan ne ànd nañ ci li ngeen di def. Mu waxaat ni lu am solo it mooy dajaloo di jaamu Yàlla, surtout ci néegi Yàlla yi. Moo tax mu ne amul ay nit ñu daje ci néegi Yàlla yi, nit ñi comme ni ma la ko waxee, nit ñu mel nañ war a mel, laab, sell, nekk ca jàkka ja ànd ak yar, di ko bàyyi xel nag bu baax a baax ci kaddu gi, ndax jàkka am na kaddu gu fa war a yëkkatiku, maam am na fu mu war a yem, bañ faa jaxase ay góor ak jigéen. Waaye buñ melee ni ñu war a mel ba nekk ci néeg Yàlla ba dafa jàng Alxuraan, di fa julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp ak zikar, di fa tudd Yàlla ala kulli xaal, di fàttalante njàngum Alxuraan moomu, di fa def lu baax, ndax jàkk lu baax lañ fa war a def. Nee na ñooñu ku koy def que lii dana am ci ñoom sakina, Yàlla dina ko wàcc ñoom ak dal ak wegu lu baax rek, yërmande, malaaka yërmande yëpp wër leen, Yàlla di leen ndamoo, di leen kañoo. Kon na ngeen gaaw ci loolu. Moo tax mu tëje ko lu am solo. Waaye nag góorgóor leen, man batta bihi amaluhu lam yusra bihi nasabuhu. Koo xamante ni nag li nga ci jëf bëriwut, ala kulli xaal rek kenn du la mën a dugal fii. Loolu lay tekki. Man batta bihi amaluhu lam yusra bihi nasabuhu, mooy jëf ju baax ji nag, koo xamante ni da nga cee yeex, mooy li nga ci am bëriwut, ala kulli xaal nga xam ne àggoo ci fañ ci war a àgg, na la war a ne kenn du la mën a askanal fi nekk. Mooy góorgóorlu leen, ku bëgg a bokk ci ñi defal liñ la digal, loolu la bëgg a wax, na ngeen góorgóorlu ci baax. Bari na xadis yu am yu soññee ci def lu baax ci jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis: iza ra'aytum riyaadal jannati farta'u. Bu ngeen gisatee jardin àjjana, na ngeen ci dugg, songu leen ko. Ñu ne ko waa loolu mooy lan? Yonent bi mu ne mooy xilaqu zikri, mooy géewi tudd Yàlla yi. Kon géewi tudd Yàlla yi am na solo lool lool lool. Zakirina Allaha kasiran wa zakirat am na solo ci day dugg ci maanaam mii ñu doon wax nii léegi rek, tudd Yàlla yi ñu def ci jàkka yi, jàng Alxuraan yi ñu def ci jàkka yi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ñu def ci jàkka yi, jàng xasaayit yi nga xam ne ñu ngi ko def ci jàkka yi, yooyu lépp rek xeeti lu baax la. Waaye rek li ci am solo mooy li ñu ko mujjee, mooy lu jàkka ngeen xam ne dafa am ay dawaabit ak charte nag, lu mu ci mën a doon na nga ci tënku. Bul dem ci jàkka ji ñëpp toog di waaj julli nga yëkkati sa kàddu ca kaw, déedéet, loolu kenn du ko defee. Waaye mën ngaa def li ngay def, jaamu Yàlla, jàng, dal, setantal ko ca doo lor kenn, kenn du ko dégg, ndax jàkka yi daa am ñu fa war a yëkkati kàddu ak ñu fa war a yëkkati kàddu, kon loolu bañ a jaxasoo ci yeneen ñi déggin. Waaye nag mën ngaa def li nga bëgg a def lépp ca doo gêner kenn, waaye nag na nga tënku ci sàrt jàkka ja, sell, laab, sol lu baax. Bu dee fu ay jigéen ñi nekk leen, ñu yemale leen, yóbbu leen fa ñu war a nekk, ci nga moytoo taqal jàkka ji ci lenn façon lu ñu ko taqale. Wa billahi taala tawfiq.